Mais bon, ci benn instant ma dem, xam nga, voilà, ma opté ci batterie bi. Bon, au fur et à mesure daal, moom maa koy trahir noonu.
Mais fii gis naa ni fii gars yi, la plupart corde bi la ñu ëpp lu ñuy joué, mooy tey guitare yi si ñëw fi yëpp, batterie yi fii ñaata ngeen? À part, est-ce que ñaari grand laa xam yi fi door batterie, à part ça yow booy, yéen bëriwu leen fi, yéen ñiy joué batterie fii Kafountine?
Waaw, bon, effectivement, comme ni nga ko waxee, man sax ñaar laa xam quoi, mooy suma pa Maaj, xam nga, ak suma oncle bi Alaaji Mané.
Et est-ce que tey par exemple am na booy yoo xamante ni maanaam bu ñu lay gis ngay joué, ñu laaj li ngay def, ñu ñëw si yow pour jéem a xëy na peut-être mën li ngay def quoi, wala?
Si, of course, of course, dama dee am ay boy sax yu ma dee ñu dee nekk suma gannaaw di ma ne, xam nga, bon, li ngay def nii, ñun sa like, man sa like naa ko, xam nga, bëgg naa nga ma doon sa élève, understand nga, nga doon suma maître ci benn instant, xam nga, ma leen di xamal tamit wala, mais welcome, because music la. Man noonu laa ko starté, ci welcome laa ko starté.
Yaa man, léegi grand, yow grand, ni ñu koy wax tey, grand, yow kaay jegewaat ma. Yow dafa am benn côté bu mu bëgg ñu ñëw foofu noonu. Yow yaa ngi woon ci Biba Musol, est-ce que yaa ngi woon ci Biba Musol ba muy door quoi? Parce que mun nañ ne fa la yëf yi doore quoi. Ok, léegi dama bëggoon nga revenir ma un peu ci étape boobu noonu, parce que étape boobu noonu xëy na peut-être moom moo jur li tey muy Telempa Warriors.
Bon, di dellu ziar encore, xam nga, juste di bugg a expliquer lu gàtt, ndax am Biba ñun dañ ko donn ci paay muy Jina Bantan. Biba Musol ci boppam moom, bibi boobu ci Jina Bantan la formé woo ba génn. Donc relève boobu moo ñu andil tey lu mel ni fruit wu Jina Biba Musol comme Telempa Warrior. Donc defuñu ko ci pour xëccoo ci, mais juste ngir paa yi ñoom ñoo ko liggéey mu yaatu ba finalement mënul doon benn groupe ñu koy gisee nombre comme nombre, mais lépp ci benn gaal bi la daal. Waaw, ci fa la ñu kiyee ba léegi nii ñu gis am di ko gën a yaatal, di yéene aussi mu jógee ci Telempa Warrior doonaat beneen génération bu indi beneen affaire bu koy gën a mun a, waaw, mu gën a dekki daal. Yaa.
Loolu yéeme na, loolu yéeme na, loolu yéeme na. Waaw grand, yow, mais moom nag mu nekk ci benn famille bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni famille religieuse à Kafountine, ñoom seen famille la, ah, muy Diassi Kunda yi nga xamante ni voilà. Tey ñu gis la ci musique bi, est-ce que bi ngay ñëw métti woon na wala méttiwul?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal tamit, di rafetlu ci question bi tamit. Waaw, parce que musique bi art la quoi. Donc man tamit art laay def, donc métier laa am ci art bi. Loolu moo tax musique bi su ma ko defee tamit bettuma, parce que maa ngi jaam Yàlla comme ñëpp. Donc sant Yàlla.
Mais léegi comme par exemple ñëpp xam nañ, yow li ma wax sànq dégg nga ko, ñëpp xam nañ ne Ansoumana Tamba moom ci alxuraan la doon dox quoi. Yow boo waroon musique da nga waroon nekk jàngkat di jàng laay laay rëy rëy. Bi ngay ñëw di def musique, paa bi lu mu wax?
Waaw, donc bu may bokkal ak gars yi tamit, non, sant Yàlla, comme sama paa bi, bon, Yàlla def na nekkul àdduna. Donc bu may bokkal ak gars yi tamit, donc aw ma lu ma naxari ci moom, amul lu ko naxari ci man. Donc tey musique bi dama ko bëgg a gis naa sama mbokk yi la. Donc war naa mën a partager moment bu nekk ak ñoom tamit quoi. Donc loolu moo ma dugal ci art bi. Mais man suma profession cuisinier la tamit.
Ok, ñuy wax ni ko tey sa kër lañ nekk nii sax quoi.
Waay, bon, suma kër la comme kër ñëpp tamit, xam nga, voilà, daje bi la quoi.
Yaa man, comme li mu wax sànq rek, boo amee lii sa morom am la, ngeen boole ko ngeen teg ko. Waaw, benn moment ñu gisoon ni, parce que amoon na jamono bu ñu ci tollee, ñu jékki-jékki gis Mix di jouer basse, jékki LDG di jouer guitare. Nous on a été fiers bu ñu leen, man personnellement su ma leen mësaan gis ci paa yi ngeen di jouer, je crois sama premier programme mooy seetaan, c'était à Farafina. Ngeen di jouer, ma gis nga ñëw jël guitare, ma ne waaw, booy ñoo ngi progresser quoi. Xam nga, léegi revenir ma un peu ci de Biba Musolu à Telempa Warriors.
Excusez-moi. Voilà, Biba Musol mu nekk parcours boo xam ne nii fan lañ tàmbalee woon. Donc c'était une orchestre qui a été formée avec comme leader vocal Bibi Ndiaye. Waaw, mu nekk sama daar sax, xam nga. So mu ñëw ñu collaborer ensemble, ci lañ fondé Biba Musol. Waaw, boobu tamit moo am ay parcours yu mu jot a def. So mais du ñàkk liggéey bu ne da day am léeg-léeg ay gàllankoor. Day ñëw, c'est pas la faute de quelqu'un. Donc bu loolu xasee am, bon, après ci lañ gisaat ni bon, comme bale nekkatul léegi.
Mais nag il faut reconnaître que après bi ngeen quitté Biba Musolu, ça a été un coup xawoon na métti quoi par rapport ak Biba Musolu.
Diggante boobu sax, Thiata dafa amoon stand by parce que juste ñun, réputation bu ñuy jógoon ak moom ci Biba Musol dafa mel ni donc appétit bu ñu dog la. You see, so affaire bi mu jot a, xam nga, tas, so séparation.
Mais est-ce que du loolu moo leen gën a pousse sax ngeen teg Telampa Warriors?
Bien sûr, bien sûr, effectivement. So colère boobu noonu da nga koy jéem a retrouver fan la situé wu. So ci la ñuy am idée que faaw ñu jéem a am toogaay. So ci lañ toog familial Warriors bi, établir beneen kii, tur bu bees moo nekk Warriors.
Moo nekk Telampa Warriors. Gars yi, yeah man, yeah man, gars yi, instant yi nii, Bass, léegi da nga may wax, est-ce que am ngeen ay projet nga xam ne ci ngeen di dox pour l'instant nii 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 quoi?
Yeah, respect Thiata, you know, ñu ngi si procès, yeah, procès yi bëri nañu, bëri nañu, you know. Waaye ñu ngi ko, you know, try to break one by one, you know. Si projet LDC la ñu nekk, you know, I mean, you know, mooy si production album yi, you know what I mean, you know. So ñu ngi si workout, you know what I mean. So video shooting, clip and other stuff, you know, yu bëri ñu ngi si biir, you know, xam nga. Pour gën koo gàttal, you know, si.
Yéen fu mu ne nii, Telampa Warriors, ñaata lead vocal la am instant yi nii?
Yeah, I can say we have two, you know, vocalists, you know. Mooy LDC ak, you know, AKA Nabi Crazy Man, you know what I mean, you know. Yeah.
Ñaar.
Two vocalists la ñu.
Ñaar yooyu noonu, donc kenn ki day jouer guitare, benn keneen ki mooy, mais Nabi kaay, yow tam dafa mel ni yow sa instrument da nga cey wéet trop quoi, yow tamit, parce que ñi fiy jouer clavier tamit dafa mel ni taxu leen bari de, mbaa yaa ngi formé booy yi rek.
Bon, balaa may jekkali kàddu bi, sigil ndigaale ci dem si Yàlla bi nga xamante ne, xam nga, moom bokkoon na ki nga xamante ne moo newoon, moo doon jouer piano balaa muy boobu maa ngi ci woy bi, xam nga. Donc yal na leen suuf sedd, xam nga, di la ko sigil ndigaale en même temps. Mais sinon ñi ngi ci kawam ba léegi, xam nga, bàyyi ñu te buntu bu ubbeeku na, maanaam Telempa Warriors Better Foundation for the Future boobu. C'est pour benn centre de formation lu bëri la mii. Xam naa manager moom dina la tegal ci kanam. Donc buntu bi ubbeeku na pour vraiment partager idéologie boobu ak suñu d'abord, parce que lépp looy defar na tàmbalee sa gox balaa ñuy mun a ubbi line bi ci biti. Mais c'est open pour tout le monde, surtout ñi nga xamante ne ñun ñoo fi dëkk te bokk fight boobu, parce que comme art la ñuy def, ci art lañ mun a jaayante pour vraiment luy doxal dëkk bi ñu bokk ci. Te respecté.
Yaa man, yow tam maa ngi la koy jaal baax a baax, di ko jaalaat gars yi une fois de plus. Non, bàyyi ma ñëw ci manager léegi nga wax ñu instant yi nii. C'est vrai que après corona bi spectacle amul, est-ce que yéen a ngi joué quelque part avant corona bi nii? Te corona bi comme léegi mu jeex, fan ngeen war a joué ji après?
Waaw, fu ñu nekk nii ñu ngi préparé, ñu ngi ci préparation LDC. Waaw, ci vidéo clip bu mu war a shoot.
Ok.
Voilà, ñu nekk di ko liggéey tamit pour l'instant parce que voilà, ñu ngi ci liggéey bi, donc yàkkamti ñu tamit ci ay programmation.
Ok.
Donc fu mu nekk nii ci liggéey bi la ñu gën a basé wu. Voilà, balaa programmation, mais programmation yooyu moom ñu ngi taxaw. Te voilà, bu ñu ko ma xam nañ ne voilà, yéen ñëpp dañu leen soxla. Bés ba.
Anyway.
Donc voilà, loolu moom sant Yàlla, you know, loolu ci bu baax.
Yow ma, anyway, nous on est là, dañ koy def saa su ne gars yi, comme time bu ñu cërale dafa xaw a loolu, mais damay juste bàyyi Mo Faya mu tëj, bu tëjee rek après ñu amaat beneen High Time ak ñeneen. Mo Faya, yow da yow laa jox nga def dernier mot bi pour tout le groupe.
Yeah, bëggee, bëggee, maa ngi bëggee Thiata, bëggee sama caméraman bi DJ Cokos. Donc di jaajëfal ensemble équipe bi mooy Telampa Warriors. Je pense que c'est pas facile, surtout des groupes nga xamante ne ay jeunes la. Donc c'est pas du tout facile quoi, xam nga. Donc ñu ngi ñaan encore ndimbal, parce que ñun ñëpp Kafountine la ñuy représente, Casamance, Afrique la ñu nekk di représenté nii, xam nga. Donc ñu ñaan ndimbal pour ñëpp quoi, xam nga. Porte bi c'est welcome pour tout le monde. Donc c'est pour tout le monde. Lii du doon lu ndaw quoi, xam nga, parce que ñun xam nañu lu ñu nekk di jànkonteel ci biir quoi, xam nga. Donc dafa nekk lu nga xamante ne continuité la, suñu bàyyi la te ñun la. Donc ñu ngi ñaan tamit suñu rakk yi ñëw tamit, suñu doom yi tamit, xam nga. Donc Telampa Warriors forever.
Gars yi, ça c'est les guerriers de la forêt sacrée, Telampa Warriors. Tey ñoom lañ fi jël si woon ci High Time. Li ñuy def rek mooy dañ leen di bàyyi ñu may leen quelques bagages yi nga xamante ni ñu joué lu ñaar, benn ba ñaar son. Après voilà, quant à moi, ma leen di jox RV ci beneen High Time, incha Allah. Sir.
Yow man gars yi, tey li lañ fi indiloon gars yi, li lañ leen doon may tuuti, mosal leen ko rek. Nee nañ projet yaa ngi ñëw, kon dañ koy xaar. Telampa Warriors, les guerriers de la forêt sacrée, ñoom ñoo nekk nii. What's up? Ah, nga doon am sa dégg ñaari nopp. High time